Waaw, Dudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb. Tey nag ñu déplacé wu ñëw fii ci Scorpion, ñëw seet si koo xamante ni mën nañoo wax ni léegi moom mooy Gaston Production. Kon ni ñuy wax gars yi rek, paa yi moom dañuy xaar ndax làmb xale Père Gaston. Léegi Makan laa jël quoi. Tey Makan nag laa fekk si, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak ñoom seeni journée fu mu toll ak gars yi nag. Li ñuy wax ne gars yi ne jël nañ combat yépp, ñii ne nag làmb ji moom ñoom dañ ko xaw a kii, mais dañuy waxtaan ak moom tey. Moom duma ko ruubee, dañuy waxtaan ndax sama xarit la léegi. Mu nekk nag patron, moom mooy suñu patron nag, patron Kewel Info. Tey loolu lañ seet, fas yéene waxtaan ak moom, di ko béggewaat nag bu baax a baax, ndax tamit temps amul. Mais wax dëgg Yàlla nag dañ koo wax rek, man moom damaa sonle, damaa laqale, kon ni ko gars yi di waxee rek, du mënul ñàkk, comme que suñu PDG dañ xewle aca jaw fara, dañuy waxtaan ak moom ci làmb instant bi ak tamit fu mu toll.
Fatma, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la remercier ci ñëw bi nga ñëw. Et di nuyu waa Kewel Info ak di nuyu sama bopp, ah, parce que man maay patron bi. Sinon ñuy nuyu waa askanu làmb, di nuyu waa diaspora, di nuyu képp kuy bëgge làmb, promoteur yi, di nuyu Fallou Ndiaye, di nuyu Père Gaston nga xam ni mooy sama papa, suñu papa, mooy peeru ñëpp, peeru mbëri, peeru Sénégal yëpp, on peut dire. Comme ñëpp père lañ koy woowee. Di nuyu amateurs yi, di leen jox rendez-vous le 27, suñu prochaine journée, incha Allah.
Ba dañ doon ñëw ci journée yi muy Makan, ñu gis ni Gaston Production yàgg na, mais yow sa feeñ dafa yàggul. Lan moo waral loolu? Da nga gëmul woon làmb wala da nga doon bàyyi paa bi dem wala nu mu demee noonu?
Non, du question. Maa ngi ci woon ci biir sax, seulement que feeñ laa dul woon def. Nit ñi bëggoon nañ may feeñ, mais dama yàgg bëggoon di làqatu, di liggéey ci ginnaaw. Donc liggéey ci ginnaaw, gën a concentré wu ci liggéey bi, bàyyi père mu affronter presse yi, ay ñoom Fatma ak yooyu quoi.
Bu ñu ñëwee si ñëwu Père Gaston, ñu gis ni dafa arrêté woon, mais duñ ne Père Gaston sax, waa Gaston Production la ñuy wax. Da ngeen a arrêté woon ndax que ni dem nañ ba yoroo leen à un moment donné ngeen ñëw, mais ba ngeen ñëwee automatiquement dañ ne politique moom moo tax ngeen ñëwee ci mu jaar ci ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Est-ce que réellement politique moom moo tax ngeen ñëwee?
Non, pas du tout. Ñuy wax loolu, xam nga rek làmb moom, soo defoon leneen sax ñu ne leneen feneen nga koy jëlee. Su dul woon politique, suñu nekkoon ci politique fësal ko sax, dinañ jéem a génne leneen, ñu ni non non, am na feneen fu ñu koy jëlee. C'est que milieu làmb moo xaw a doy waar. Làmb dafa metti. Am na benn moment donné da ngay taxaw, comme luy tubaab di wax reculer pour mieux sauter. Donc arrêté woon nañ certes, mais arrêté wuñu woon à 100 %. Ñi ngi doon gestu, di gestu làmb bi fu mu jëm, pour ñu xool yan faaye ci nekk ak naka la ñuy ñëwaatee. Donc sponsor yu bëri arrêté woon. Covid bi dikk tamit sonnal affaire yi. Léegi nag ñu bëggoon en même temps participer ci relance économique au Sénégal. Donc ñu reprendre affaire yi. Buñ ko reprendre nag, ñëwuñu ci nànk mi, dañ ci ñëw ak doole, seeti suñuy partenaires yowoon ak des nouveaux partenaires, ñu commencé waat liggéey ak ñoom. Pay per view bi ñëw, ñu def la lutte autrement, waaw.
Seen ñëw si seen làmb, gis nañ ni Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène moom moo nekkoon seen première journée.
Effectivement.
Ah, Lac de Guiers, Eumeu Sène, yéen ban inspiration tey ngeen am ba ñu gis ni mbëru VIP yëpp fexe ngeen ba tëgg leen, même donte bu ñu nee ñëpp, ñi ci des bariwul, ndax su ma juumul presque tëgg nga leen. Eumeu, Modou Lo moo nekkoon ci contrat, moom ngeen tëggul ak Tapha Tine. Est-ce que loolu yomboon na?
Non, yombul woon, yombul woon, mais xam nga rek, lépp loo gis liggéey la. Mi ngi mel ni sooy monter entreprise rek, muy n'importe quel secteur, dafa am noo koy doxalee. Donc VIP yi ngay wax noonu, ku ci nekk dañ laa woo, ñu waxtaan ak yow, ñu wax la suñu projet. Donc soo jëlee sa projet teg ko, par la suite léegi nag yow da ngay dem say pexe nga uti ko. Soo amee say pexe nag, nga ñëw nga dëggal li nga bëggoon, jël làmb ji organiser ko. Bu mel ni Lac de Guiers Eumeu Sène moo ubbi woon baal bi. Ça s'est très bien passé, neexoon na. Xëy na combat boobu moo xawoon na demee boor rek, mais sinon la journée a été réussie. Defoon nañ journée bu neex, amateur yëpp kontaan ci journée boobu. Ñu continuer nag ak les autres ñoo nga xam ni ñoom ñooy Balla Gaye, ñoom Eumeu Sène, ñoom Bombardier. Le premier bi mooy bu mujj bi. Boobu tam xam naa ne que amateurs yi ñoom tam kontaan nañ lool ci bés boobu. C'est fête bu neexoon la. Donc.
Bombardier.
Muy Bombardier Balla Gaye bi.
Ñu gis ni ba tey ñu bari dañ ne da ngeen a porté ci choix ci benn mbër muy Balla Gaye numéro 2. Gis nañ ni mu ci ëppale combat. Ñii ne Aziz Ndiaye moom moo tax, ñii ne yéen ak Aziz Ndiaye ay partenaire ngeen moo tax, comme que moom moo yor affaire Balla Gaye moo tax. Lan moo tax ngeen porté choix Balla Gaye ba mu am ci, su ma jumul, quatre combats?
Bon, Aziz Ndiaye suñu frère la, sama frère la, père Gaston papaam la. Il est là, ànd ci suñu projet, mu ñëw sponsorisé ñu comme ñoom AIBD nu mu ñu sponsorisé, kon ñoom Sénico Ali Delia nu mu ñu sponsorisé. Donc moom mu yor Balla Gaye, mu Aziz bokk ci ñun, c'est-à-dire mooy xarit, suñu xarit la, suñu xarit la, man sama frère la, paa bi pèram la. Mu yombalal ñu accès bi ci Balla Gaye parce que Aziz moo yor Balla Gaye. Donc bi ñu waxtaanee ak moom, wax ko suñu projet, tegu ci baat. Donc ñu signé contrat ak Balla Gaye, quatre combats. Pourquoi Balla Gaye? Balla Gaye, c'est un des rares lutteurs boo xamante ni day jaay. Balla Gaye, soo signé ak moom contrat, doo ko rëccu, te li nga ko fay di nga ko récupérer. Donc moo tax Balla Gaye nekk choix primordial boobu.
Ne ngeen signé loo ko quatre combats.
Quatre combats.
Am ñu ne yéen da ngeen a ñëw, mais da ngeen a commencé yàq làmb, ndax yàq làmb mooy yéen a jël mbër yi ñëpp soxla, mbër yëpp yéen leen jël. Léegi tey gars yi bu ñu demee bay bëre, du ñu am ñiy tëgg, du ñu am choix pour tëgg mbër, ndax ñi waroon tëgg ñëpp tëgg nga leen, tëgg ngeen leen. Yéen Gaston Production da ngeen ñëw accaparer VIP quoi.
Bon, macha Allah, pour commencer, laf cat, parce que wax boobu noonu moom, xam nga da ngay ñëw bëgg catu xaw ma, mais.
Ah, yaa ngi ci formation bi Gaston.
Façon mbër yee ngi fi. Du ñoom rek ñoo fi nekk. Y a tant de VIP, ah, xëy na la plupart ñu ñoo ko jël.
Ñu xorom si ñëpp ngeen jël.
Waaw, bon, làmb ji daal ubbeeku na. Soo xoolee benn promoteur bu mag temps boobu noonu moo amoon fitu di jël yenn risques yi, moo taxoon.
Le promoteur ma kan la?
Mooy Gaston Production. Gaston Production jël na risque. Ah, jël ay lutteurs yoo xamante ni moom nañuy wax VIP, signé leen ay contrat.
Ah, tax ngeen jël ñëpp.
Xam nga, ba may commencé nee naa la dañuy amoon suñu benn projet. Donc soo amee sa projet, da nga koy teg ci yoon, nga ni lii nga bëgg def. Donc soo nee lii nga bëgg def, nga dem waxtaan ak say partenaires, ñu gunge la si, donc day yomb.
Ok, parce que am na ñu bari ñu naan safewul, ah, parce que ay revanche dong fi am. Balla Gaye, Eumeu Sène.
Revanche yu neex.
Ay revanche.
Revanche yu neex. Non, loolu maa ngi koy soog a dégg, te ci yow laa ko déggee.
Ah, revanche yi ndax ay.
Parce que soo xoolee revanche Balla Gaye Si Balla Gaye Boy Niang, combat jànq
ay combat jànq amu fa. la. Waaw, moom mën nañu wax ni, mais ci des yëpp ay revanche la.
Waaw, mais revanche yooyu Non, du question tàngal ceeb, du question tàngal ceeb, c'est que amateurs yi lu ñu laaj rek, sénégalais yi lu ñu laaj rek, ñu ànd ak ñoom.
tàngal ceeb. Ok.
Donc su ñu nee lii combat la, nii war nañu bërewaat, war na combat bi war na leer. Mi ngi mel ni Gris Bordeaux Balla Gaye, xam nga loolu dafa war a leer. Quand Gris Bordeaux nee nañ jël amul. Donc amateur yi tam ñu ci bëri nee nañ na combat bi leer. Donc le 31 juillet le combat boobu, incha Allah dina leer.
Incha Allah. Ba tey ngeen am ay combat yoo xamante ni bien vrai que nag ay combat VIP ngeen tëgg, mais am na ay combat yu neex yi ci daan am, ndax gis seen première journée ngeen choisiroon Diène Kaïré Modou Anta, ñëpp ne combat boobu sax moo dàq Lac de Guiers ak kii.
Non, combat boobu moom moo dàqoon 100 yoon, waaw.
Léegi yéen ngeen dem ba benn instant, mbër yu mag yi rek daa mel ngeen focaliser wu. Li tax ñooñu noonu kon ni ngeen defoon Diène Kaïré ak kii?
Non, Diène Kaïré woo nañ ko après ba mu gagné, mais bon, kuñ ko doon proposé xëy na la papaam bëggul woon, après ñu jàll ci leneen. Non, proposé nañ ko presque trois lutteurs, mais moom dafa amoon cible, xëy na cible bi foofu la bëggoon, moo tax jëlul woon avance.
Ok, mais proposé waat.
Mais proposé woon nañ ko, waaw.
Ah, est-ce que ñi ngi xaar Gaston Production tamit indi yeneen combat yu mel ni kon genre yooyu?
Bien sûr, bien sûr, Gaston Production dina indi yeneen combat yu dàq yi ñu tëgg nii.
Ba tey ci booy yi, gis nañ ni am na booy yi fi nekk ñu mën bëri, macha Allah, ñi am te ni ay révélation la. Léegi yéen seen choix nekku su ñooñ wala ci ñee rek lay ngeen di?
Non, suñu choix instant ñu ngi ci beneen projet, ñu ngi ci projet CLAF, xam naa ni dégg ngeen ko.
CLAF bi.
Voilà, au début bu ñu génnee tur yi, xam nga rek suñu xamee foo jëm doo mës a yegg. Am na ñoo xamante ni bokkoon nañ ci ñu ñu jëloon bëggoon leen dugal ci CLAF bi, waaye am nañu combat, donc ñooñu dañuy génn ci CLAF bi. Xëy na Yàlla may leen chance ñu am victoire, ñu mën a dugg ci CLAF bi. Mais ñu ñu ciblé woon ba jël combat. Donc waa ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir, mais ñu ngi ci waxtaan toujours. Donc xam naa ni moom suñu jugee ci koor gi, incha Allah dinañ mën a def benn genre CLAF boo xamante ni 2022 2023 la jëm. Gis nga, pay per view fii la ñuy wax day yàq, mais dëkk boo dem ci àddina seen spectacle yëpp pay per view la. Sénégal day soog a yegg si, xëy na moo tax ñenn ñi gisee ko nii, ñeneen ñi gisee ko neneen, mais pay per view yàqul làmb, parce que su doon yàq làmb tey nii nii làmb taxaw na. Te ñuy wax pay per view day yàq làmb yëpp ñu ngi ci pay per view, kon pay per view naka lay yàqee làmb? Yàqul làmb. Donc au contraire, pay per view day tax sax nit promoteurs yi am courage organiser làmb pour mën a fay seen mbër yi, parce que billet kese mënul fay mbër. Surtout que sponsor yi des fois dañuy raar.
Mais yéen nag am ngeen sponsor?
Am nañ sponsor, macha Allah, am nañ sponsor, mais doyul, parce que ñun ci combat yu mag lañ nekk. Ci combat yu mag lañ nekk. Doo jël ay journée yoo xamante ni presque sa 200 millions dina ci dem. Donc su ci demee nga bëgg récupérer sa xaalis ci billet kese mënul nekk. Foog nga am leneen lu ko mën a indi, foog nga yokk ci sponsor su dee am nga sponsor, ba pare nga yokk ci pay per view, nga xam ne dana mën a feccali affaire yi. Ba pare waa diaspora tamit foog ñu boole leen ci. Waa diaspora moo tax ñuy gën a def pay per view sax. Localement am na ñoo xamante ni xëy na mën nañu jënd may ko askan yi, ñooñu du neex. Te amateurs yi bëgguñu lool sax. Ñii di seetaan Balla Gaye, suñu seetaan Balla Gaye dañu bëgg Balla Gaye nekk en forme, Balla Gaye dara mettiwu ko, Balla Gaye amul benn problème, wala Boy Niang ñëw, Boy Niang amul benn problème, mu nekk en forme. Looloy combat. Ku ci nekk dëggal sa bopp, ku ci nekk neexal bés bi. Combat boobu kenn du ko néewal. Combat buy ñëpp di xaar la, àddina moo koy xaar, moo doon nar a dàq ci combat yu ngeen mës a gis ci àddina. Kon nag combat boobu duñ ko saax saaxee di ko yàqamti wala di ko foog ñaari mbër yi daal nekk. Suñu nekkee rek ñun ñu jaay bés bi ba pare ñoom ñaar ñu bëre, incha Allah.
Bu dee ci camp Gris Bordeaux, Gris Bordeaux moom année bi moom kon?
Non, Gris Bordeaux xam naa léegi mu commencé entraînement yi sax, parce que moom ñi ngi ko jàppoon le 31 juillet mook Balla Gaye. Comme ni ma ko waxee rek, na fekk Balla Gaye tane.
Ok, lépp ci Balla
Nekk en forme, mais comme mi ngi instant bi actuellement mi ngi France di faju, dana ñibbisi pour après delluwaat pour dem entraîner ji. Donc xam nga jour yi moom ça passe tellement vite, am nañ un mois boo xamante ni ci mois de Ramadan la, muy mois d'avril bi. Donc loolu daanaka benn mois nul la. Suñ ci jógee ñi ngi dem ci mois de mai, moo tax affaire yi jege, après juin, juillet.
Moom nag su dee mën na defaru ci mai, juin, juillet pour le 31 bi, bienvenue. Su boobaa ñu tëgg combat bi. Moo tax combat wu Boy Niang Balla Gaye bi ñu jàppoon le 29 xaw a doy waar tuuti. Dama xamul ndax dana mën a nekk. Su mënee nekk moo ñu gënal, ndax ñun ñu mën a récupérer lu ñu fa defoon suñuy investissement. Su mënulee nekk nag, bëgg nañu xaalis loolu, waaye duñ ko yàqamti ba yàq journée boobu. Journée boobu warul yàqu. Su yàqoo ci ñun du neex, su yàqoo ci amateur yi du neex, su yàqoo ci mbëri tamit du neex. Mais 2022 incha Allah moom combat boobu dina am.
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Mu nekk revanche, ndax su ma juumul combat boobu noonu si la Bombardier si la nekkoon roi des arènes, Eumeu Sène jël ko, muy un an net yoo xamante ni dafa tolloo. Combat boobu noonu lan ngeen ci lan préparation bekk yooyu noonu, ndax gis nañ ni saawaay nu sama frère bi sax Bombardier, combat yi dafa tegloo te distance bi yàggul. Lan moo tax loolu noonu? Kii bee tax gars yi ne day magal âge bi moo tax, lan moo tax ngeen précipité combat yi?
Bombardier, gis ngeen Bombardier?
Bu baax.
Bombardier fu mu nekk nii moo gën a nekk xale ñooy mbëri nekk en action fu mu nekk nii. Kooku ci booleel fu mu nekk nii actuellement. Bombardier mi ngi, man xaw ma la, dafa mel ni ku dellu ci ay 25 ans, 30 ans. Eumeu Sène nag am na soxla.
Ndax la?
Ah, ndax Bombardier bii ma gis, ah, dina doy waar de. Te Eumeu Sène xam naa ni moom philosophie yoom moom mooy 1-0 2-0. Waaw, te xam naa ni dana dellu si façon dellu si boo xamante ni li ko daloon ci Lac de Guiers xaw na ko metti tuuti. Donc dana ñëwaat en force. Bombardier dana bëgg fayu. Eumeu Sène tamit dana ñëw, dana bëgg wane ni que moo fi ne ba léegi.
Mais foofu tey ci 45 ans yi te ban message boo amee boo jox waa CNG? Ndax gis nañ ni kon li nga wax Bombardier, bien vrai que ni 45 ans yi, mais apte na pour bëre. Loolu noonu nan nga ko gisee?
Bombardier, man tànk daal mi ngi kàttanam, sportif tànk mi ngi kàttanam, war nañ ko bàyyi mu bëre. Ku ci mel ni Bombardier, ku ko xool mu bëre sax ñu ni ko noo da ngaa war a bàyyi bëre parce que am nga 45 ans, loolu mooy soxor. Donc war nañu xoolaat affaire yi, muy faral di indi certificat médical, ñu koy xool ndax tout va bien. Su mënee bëri nañ ko bàyyi mu bëre. Europe am na ay ñoo xamante ne 50 ans sax boxe nañ. Donc âge bi du ci dara.
Lan lañ mën a xaar le 27 février incha Allah?
Le 27, revanche bu neex, revanche bu neex. Dinañ ñëw, cinq combats lañ ciy def, duñ ko dépassé, parce que dinañ ñëwee neneen. Dañoo bëgg cosaan lañ bëgg indiwaat.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji, parce que dafa am tendance wu disparaître. Donc ñun nag foog ñu indiwaat cosaan. Li daan am muy làmb muy neex, ñu indiwaat ko. Non seulement indiwaat cosaan, mais indi tamit lu bees, parce que tam foog ngay innover. Yooyu yëpp dañu bëgg boole def benn journée bu extraordinaire le 27 mars.
Ñu gis mois de mars combat yi mag moo am: Modou Lo Ama Baldé am na, ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak Bombardier. Te ku gis xam ne Père Gaston moom, kon ni ko gars yi di waxee yéen moom, macha Allah. Mais est-ce que combat bee ne tamit du am lenn lu mu yàq? Ndax Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy nag Ama Baldé tamit, combat bu gars yi dañ koy xaar lépp ci mois de mars.
Ñaari combat yëpp dañ koy xaar. Amateurs yi kay ñoo kontaan fu mu nekk nii, ndax dinañ seetaan ñaari combat yu neex a neex a neex a neex a neex. Waaw, suñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah moom, mois de mars moom xam naa mooy mois amateur yi, parce que ñaari combat yëpp ay neex. Suñu bëree fee le lan la sax, 13 mars.
Le 13 mars ak le 27.
Waaw, suñu fa jógee 2 semaines après ñu am beneen grand combat avant ñuy dugg ci koor gi. Amateurs yi kay ils sont gâtés fu mu nekk nii.
Est-ce que tey mën nañoo xaar Gaston Production def ko ni mu def ak Modou Lo, kon ni mu def ak Balla Gaye def ko ak Modou Lo ou bien Ama Baldé?
Ah, bien sûr, bien sûr. Ñun moom on est ouvert, muy Modou Lo muy Ama Baldé. Suñu ñëwoon tey nii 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 ñu jox leen avance. Donc xam naa ni instant bi ils sont concentrés ci seen combat. Nañ leen bàyyi ñu pare seen combat rek. Après ku ci bëgg rek moom amul problème, ñun moom tëjuñu suñuy bunt.
Tapha Tine, ñu déggoo ne da ngeen am ak moom, amoon ngeen moom comme benn genre contrat. Tapha Tine, fan ngeen toll ci mbiram combat am ak Bombardier? Ñu ngi doon wax Gaston du ko jox avance ndax combat bee bëgguñu woon ñu prononcer combat boobu.
Non, en fait Tapha Tine joxuñu ko woon avance. Dañ ko proposé woon. Dañ ko proposé, fekk na boobu Bombardier defe naa téye woon na avance, ñu ko doon utal adversaire. Léegi ñu doon wax Diggante Tapha Tine, Eumeu Sène ak, je pense, Balla Gaye. Léegi ñu conclure ñaar yoo xamante ni mooy Eumeu Sène ak kii, Balla Gaye. Mais weesoogul, weesoogul. Donc lépp ci kii bi la rek, dinañ continuer di waxtaan. Bis bu naree bëre rek, incha Allah dina bëre.
Makan, nan nga gisee làmb instant bi?
Làmb metti rek, bëri coono, mais comme ni koy père di waxee rek, dee na nattu la. Nañ ko gunge ci nattu gi rek.
Mais comme ci wàllu, gis nañ ni làmb, gars yi benn slogan bi ñu xewal, bu ñu bëree daan daanu damm chaise yi fii nii, mu dem ba loo xam te ni combat bu heure bu amee rek di nga gis loolu am ci loolu, lan nga ko gisee?
Non, loolu moom reewande la. Loolu moom xaw ma ban façon fougue la, mais loolu waruñu ko gis ci làmb. Parce que léeg-léeg nga gis sax sa mbër gañe, nga kontaan ba jël chaise di sànni. Fan la ko teg? Teguñu ko fenn. Donc ñoom ñoo war a yaraat seen bopp rek, ñëw avec discipline, ñu xam ne que làmb affaire noble la. Ñu xam ne que seen mbër moo gañe wala seen mbër moo perte, jarul ñuy jël ay chaise di sànneek di jaay yëfu réew na, loolu dara jaru ko fi. Donc loolu moom dañ koy ñaawlu.
Nu gisee règlement bu bees bu CNG? Gis nañu mbër yu bari d'accord uñ ci ah.
Non, CNG boobu moom, nañ ma baal, mais dañoo xaw a nelaw tuuti. Donc waaw, yooyu man d'accord ma ci, parce que làmb dafa am cafka, làmb yooyu ci cafka làmb la bokk. Donc nañ ko waxtaanee rek ba juboo. Tey d'ailleurs, cet après-midi la ñu am rendez-vous. Dinañ dem, dinañ ci waxtaan. Lu ñu fa jëlee, yéen presse yi, xam naa ni ngoon di ngeen fa nekk, di ngeen fa xam lépp loo xamante ni jël nañ ko décision, ndax dañuy revoiraat texte yu ñu bindoon. Moo tax réunion bi taxaw, waaw.
Noo gisee fan yi MMA? Ndax gis nañ ni mbëru sénégalais yu bari ñu ngi dem di MMA, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Moguette jël gars yi. Gis Malick Niang gëj na bëri depuis combat, depuis 2014, ak ñeneen ak ñeneen ñi fa nekk ñëpp. Mais noo gisee MMA instant bi?
Man moom, je suis contre MMA.
Ndax la?
Du suñu yëf. Suñ ko bëggee nag, nañ dem entraîné wu ba pare, nañ dem entraîné wu ba pare. Waaye tëb tëb rek naan yaa ngi dem MMA, dinañ ci mos a am bés. Parce que MMA du sport bu ngay, du sax sport, xaw ma, loolu moom yëfu dox la. Mais ku ko bëgg moom na dem entraînement wu MMA, dem wuti ay coach yoo xamante ni ci la ñuy yëngu, ñu defaru, ñu xool, ñu dugg ci jàng, am ci ay jàngat. Mais tëb tëb rek, waaw, champion la Sénégal, dem defi MMA noonu te entraîné woo, defuloo dara, di mën nañ ci jëlee lu ne. Donc MMA moom, man nekkuma ci.
Nekkoo ci.
Non, non, non.
Sa relation ak promoteur yi, ndax gis nañu association promoteur yi dafa bari, am na ñaar association yu ci nekk. Makan fan la nekk, ci ban association la nekk?
Non, man xaw ma sax association yi. Man moom ñëpp samay waay lañ. Ay affaire division yooyu man nekkuma si. Donc su leen neexee ñoom ñu def ko, mais man moom nekkuma si ay affaire association, kii laa àndal, kii laa àndalul. Ñëpp samay waay lañ. Ñëpp samay waay lañ. Am na journée yu may tëgg, léeg-léeg ma gis ci ay promoteur, ñoom ci ñaari ñëpp, ñaari groupe yëpp yi ngeen di wax noonu, ñoom ñëpp dama leen di gis. Donc man en tant que Gaston Production, man nekkuñu ci yooyu daal.
Bokkoo ci benn ñëpp?
Non, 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 yooyu dalay tardel sax. Yooyu ay du yëfu kii. Association daal day nekk benn, ñëpp ànd nekk benn, waaye ay division moom rafetlu ma ko.
Beneen bi mooy fi may tëjee ak yow mooy da ngeen fay def lu kenn defut, muy ñi gars yi di wax ni ñëw Père Gaston wala ñëw Gaston Production, presse bi da cee joué, ndax ñëpp mu wax dëgg Yàlla ay gaynam lañ. Ñu gis ni Gaston Production ñëw fa def lu kenn defut, boycotté presse bi. Lan moo tax loolu noonu ngeen boycotté presse bi?
Non, c'est pas boycott. Xaw ma lu tax nit ñi di ko tuddee boycott, mais loolu du boycott, parce que presse dañu bokk ci làmb. Donc ñun suñuy décision lan la? Muy jour làmb ji, xam nga da ngay signé ak ay nit, ay sponsor. Sponsor yi dañu am visibilité, dañu war a am visibilité, ndax nit du jël xaalisam ba pare du am visibilité. Te soo xoolee làmb yu bëri, géew gi bëri, visibilité bi day yàqu, day dootul amati.
Mais site internet yi xorom la ci dem Makan, ñoom ñoo leen daan may visibilité bu bëree bëri.
Non, ñun am nañ visibilité sans pour autant site internet. La preuve, xoolal Lac de Guiers ba léegi suñu làmb ñaa ngi koy gis fu ne.
Donc du site internet moo tax ñuy am visibilité.
Mais am na lu tuuti lu mu ci joué wul de, ndax gis nañ site internet yi, xam nga tey kii bi demee gauche fii, xam nga loo xamante ne xorom la ci tamit, ndax am na yenn combat yoo xamante ne sax ci semaine bi nga xam ne combat bi am na wala nii tamit Makan.
Site internet yi ñi ngi leen di may ñuy liggéey ci combat yi. Mën nañu jël interview, mën nañu dem open press, mën nañu dem entraînement xoolu avant làmb. Mais jour làmb ji, à partir de 15 heures ci la ñuy tere site internet yi dugg. D'abord ñun déjà dañu am suñu site. Donc suñu site foog ñu rentabiliser ko, mooy gastonproduction.com. Donc foog ñu rentabiliser ko. Léegi pour ñu rentabiliser ko, donc ay exclusion foog mu am si. Exclusion yi mooy mënoo bàyyi ñëpp di dugg. Donc soo bàyyee ñëpp di dugg, exclusivité boobu Gaston Production war a am, su ko gisee feneen, donc day déséquilibré wu. Voilà, te mënoo may kii bàyyi kële. Yooyu tam day indi wax naan waa lu tax nga jox kii, lu tax nga kii, lu tax nga laa. Donc porte bi moom ubbeeku na. Site internet bu ci bëgg ñëw dugg, mën na ñëw toog ñu waxtaan. Dafa am ay conditions. Conditions yooyu nag la site internet yi bëggul def. Xëy na ñoom dañu bëgg gagner de l'argent ci suñu làmb te duñu débourser. Loolu moom mënatul nekk ci suñu làmb. Donc léegi ku bëgg waxtaan ak ñun rek day ñëw sama bureau ngi nii, suñu waxtaanee ba juboo, mën nga ñëw dugg ñu xool naka la ñuy liggéeyee. Mais tëb tëb rek ñëw ci làmb ji commencé jël, loolu mu amatul.
Ok, kon su ma juumul, Gaston Production tëjul benn presse, mais nag lépp loo gis tamit ay charte.
Lépp loo gis charte la, waxtaan la ak condition.
Amoon mbégte, contentement pour waxtaan ak yow. Nee naa la yow moom duma la ruubee, ndax yow sama xarit bu bees nga. Xam naa après nag.
Non, xam naa ni ruube nga sax, mais intelligemment, da ngaa muus nag.
Xam nga première émission la, xam nga dama lay yootal tuuti, ndax xam nga damaa ñëw nga commencé ma di ma kii moo tax. Mais en tout cas kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Bu baax nga, ubbeeku nga. Français bi nag kii na, mais xam nga français bu ubbeeku nga. Di la ñaanal rek affaire yi gën a yokk ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may la ci réussite totale. En tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ndax sonal naa la nag trop. Lan mooy sa kàddu?
Non, sonaloo ma. Suñu waaye nga ci ñun ngeen bokk nag, macha Allah. Donc yéen a ngi def liggéey bu rafet, gis naa loolu. Donc maa ngi leen di suivre parce que yéen a ngi commencé jóg de, mais yéen topp leen sama ginnaaw rek.
Ma topp sa ginnaaw.
Topp leen sama Voilà.
Nee naa yow yaay patron bi.
topp Leen Gaston Production day ñëw, xéwal soog a yegg si.
Yëpp benn la. Non, yow yaay patron bi, ñoom ñoo yaay seen patron.
Ñu àndandoo dem.
Fallou Ndiaye Makan.
Kon baax na.
Jeex na.
Tàggatoo di leen jox rendez-vous le 27 mars.
Incha Allah.
Ah, Eumeu Sène Bombardier, revanche bu neex a neex. Incha Allah.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago nga ñëw ci yow.